Jiit bi di ci wàllu diine ji, Serigne Baye Mamoun Niass yegg si ci suba ak i taalibeem. Ñu nga baw woon 5 fan a ngi la ci diwaanu Saloum, def ab dox wutal si Ndakaaru. Li nuy ñaawlu mooy film bi nga xamante ni dañ ko yëkkati jëmee ci diine l'islam, sang bu tedd bi Rasulullahi. Ñu jàpp ne ak ñàkk warma la jëm ci mbooloom jullit yi àddina. Louis Sarr, Alioune Diagne.
Jullit ñi, li mooy seen drapeau mooy laa ilaha illa Allah, Muhammadu rasulullah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Drapeau suñu réew dañ ko yëkkati ci kaw.
Ginnaaw yeneeni réewu jullit yi, Sénégal moo aaye ngir ñaxtu li jëm ci film bi ñu def ci yonante bi. Kilifa diine bi di Serigne Ibrahima Mamoun Niass ak taalibe mi doxee nañu Kaolack ba Dakar ngir dox ñaxtu ci film bi nga xam ne day tilimal deru l'islam.
Li nga xam ne moom lañ def, yonent bi wax ko, yonent bi Yàlla moo ko sàmm, wallahu yasimuka mina naas. Ku ne xam ne ne amul benn téere ci histoire ñu bon ñi liñ def nii boo xam ne ci téere lañ ko jëndee. Amul benn téere bu bind loolu. Man de xaw ma ku xam ne ko génnee. Boo seetee histoire yëpp, doo seet kenn benn bindkat boo xam ne bind na lu bon li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom nag ñu jël ko, bind ko, filmer ko, suñuy doom di ko jàng, nit ñi di ko seetaan, def ko ci internet, def ko ci loolu. Noonoo la, xeex la boo xam ne ñun defuñu leen loolu. Li war jullit yëpp nag ci àddina mooy ñu xeexal l'islam ci kaw jàmm. Sénégal, l'islam réew jàmm la.
Ci doxum ñaxtu bi, kilifa diine bu njabootu ñaseen bi mu ngi woo musulman yépp ak chrétien yi, waaye tamit njiitu Sénégal ngir ñu jóg ci ñaawteef bile.
Message bi mooy nañ bàyyi l'islam, nañ ñu may jàmm, nañ jël ay méthode ak ay décision yoo xam ne dañ ko teg ci démocratie, nga xam ne képp ku defati lu mel nii, yoon dana la daan ba nga xam ne kenn du ñemee def lu mel nii. Maa ngi attirer attention ñëpp, nañ wax ci lii, journalistes yi, woykat yi, nañ wax ci lii. Bu dee ay même buñ dul ay jullit sax, catholique yi nañ wax ci lii, parce que lii dafa ñaaw. Amérique sax ñu ngi commencé di ñaawlu affaire, Sénégal nappi même dara xewut.
Ca ministère de l'Intérieur ba nga xam ne foofu la ñu jeexalee seen ndoxum ñaxtu bile, kenn ci waa ministère xamal na ni nguur gi dina taxaw temm ngir xeexal l'islam.
Naqar bi ngeen am, peine bi ngeen am, mettit bi ngeen am, moom la am également. Ngeen xam ni également ministre, président de la République Macky Sall, premier ministre Abdou Mbaye ak gouvernement bu Sénégal yëpp rafetlu nañu nag ni ngeen ko doxalee.
Film bile yéen a fitna réewu jullit yu bari. Di fàttali ne ambassadeur Amérique faat nañu ko ca biir ambassade bu États-Unis ca Libye. Te manifestation yi lee, gannaaw ba ñu tegee film bile ci internet bi, fàttagum na 30 doomu aadama ci àdduna bi.